Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Duggoon nañ ci wàllu maanaam muskilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, problème mu ñàkk ak naka la ko islam ñëwee pour solutionner ko. Ñu dawaloon tuuti nag ci islam bi, ci nan la xamalee ñàkk, wane ñàkk gravité bi mu am ak ni muy wàccee personnalité doomu aadama su fekkee nga xam ni doomu aadama bi àndu ci ngëm Yàlla. Dugg nañ tuuti ci société arabe, nan la fa ñàkk defoon ba islam ñëwee ak nan la ko solutionné. Ñu duggoon nag ci wàllu Europe, waxoon tuuti yenn négatif yi nga xam ni moom la fa ñàkk indi, ba ñu egsi nag ñoom ci seen bopp dañoo dem ba sës ñoom ci seen biir, muy doomu européens yi ci boppam. Suñu ne Europe nag, ñu ngi ci jublu Amérique ak France ak yooyu, te dina gën a leer ci biir incha Allah. Ñoom yan bi ñu demee ba baadoole yi nga xam ne amuñ niñ sonne, ndax ñett ñi leen seq, muy buur yi ak église bi ak secteur privé yi, ni biñ leen sonnalee ba am ñoo xam ne seen wàllu conscience mayetu leen ñu war a mën a dékku affaire bi, ñu war a mën a xool gis ni ay doomu aadama lañ, war nañ leen teral. Ci la bon capitalisme juddu. Capitalisme boobu ci lañ nekkoon. Wax nañ lan mooy capitalisme: benn organisation la wala système boo xam ni système mbirum capital, mbirum xaalis, waaye dañ ci rax philosophie, rax ci social. Amoon nañ conscience ci digg ci commencement bi ba yërëm ñi nga xam ne ñooy baadoole yi. Bon, wax nañ fan la juddoo, mi ngi judd ci milieu Europe, te itam wax nañ ban temps la juddu, ci le temps Moyen Âge. Tey nag dañoo bëgg a dugg tuuti rek ci les doctrines, mooy mazhab yi nga xam ne moo fa am ak quelques personnalités yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ak ña ñoo ko sos. Su ko defee ñoom dafa am dafa avancé nag. En tout cas ñoom bi ñuy doog a jóg, idée bu noble la woon, idée bu noble la woon, ndax vraiment dañoo doon jiima seet nan la ñuy solutionner problème bi nga xam ne moo am ci société bi, muy problème mu ñàkk ak exploitation bi, naka lañ koy résoudre. Moo tax léegi nag ay doctrine yu bëri la. Doctrine su ko waxee mooy yoon, mooy xeetu tariixa boo xam ne moom lañ gëm. Su ko defee ne bëri na, waaye man ñu njëkk cee jël tey biñ tuddee masabul xorr, maanaam doctrine boo xam ne mi ngi tuddee boppam liberté, wala boog atabii naturel, wala boog physiocratie, wala boog classique. Yii yëpp benn tur la boo xam ni benn doctrine moo ko moom. Ndax maa ngi bëgg a wax ñi gën a feeñ ci seen personnalité yi ak ci seen doctrine yi, yoon yi ñu awoon ak ña fa nekkoon, ñooñu laa bëgg a waxtaane. Bu njëkk bi ma jël, nañ koy wax pour la liberté, nañ ko wax naturel, nañ ko wax physiocratie, nañ ko wax classique. Ñoom nee nañ yii moom lañ tuddee woon seen kii. Boo ci jël rek benn bi la. Soo deful ndànk nag, da ngay jàpp ni benn bu nekk doctrine boppam la, mais fekk na tur yi ñoom ñoo changé, mais benn lañ. Su ko defee moom mi ngi feeñ ci bi doctrine bi ma wax ni muy bi nga xam ne mi ngi tudde boppam liberté wala naturel wala physiocratie wala classique. Moom mi ngi feeñ ci deuxième siècle, ci 18e siècle, ci 18e siècle, ci deuxième phase ba ci la feeñ. Maanaam ci 18e siècle daal mën nañu wax ne ci la feeñ d'abord. Mi ngi juddoo France. Ki nga xam ne moom moo ko sos mooy François Quesnay. Moom moo njëkk a créé yoon wi. Moom ci boppam mi ngi juddu ci 1694, mi ngi dee 1778. Moom li nga xam ne moo nekkoon métier, médecin la woon. Ginnaaw gi nag ci lay yëngatu nag ci mbirum économie, nekk économiste. Moom nag publier woon na d'abord ñaari article ci année 1758, boo xam ni dafay jima appuyer les pauvres pour wane nag ni nit ci nit ñi la bokk, ñu lañ bokk nag, nañ leen appuyer. Ñaari article yooyu daf ko joxe benn exemple ci benn, mën nañ ko wax benn exemple bu extraordinaire, ndax daf ko nurule, daa nurule ñaari article, daf ñuy nurule deret joo xam ni mi ngi daw ci Mu ne alal ni mu war a def ci biir société mooy comme ni deret war a def ci biir yaram. Moom loolu la wax. Mu ne daal moom mënul gëm doomu aadama di dund sans deret, kooku du dem. Moo tax war mun a gëm encore doomu aadama di dund ci société sans xaalis. Donc moom ndeysaan moom boobu sentiment la am. Moom loolu moo njëkk a nekk révoltam. Mu ne nag rôle société, rôle alal ci biir société comme rôle deret la ci biir yaram. Mu ne nag xam ngeen ni nit mënul dund sans deret, moo tax kon société mënul dem sans alal. Te doomu aadama yi kon waruñu mën a dund dund boo xam ne bu stable la sans alal. Donc kon waruñ koñi doomu aadama yi ba ñu ñàkk alal. Mu nekk idée bu noble. Su ko defee mu ni individu bu nekk, c'est-à-dire personne bu nekk, c'est-à-dire nit ku nekk dafa war a bénéficier wu ci alal ji nga xam ni mi ngi circuler ci biir société bi. Kooku mi ngi gaaral ñi nga xamee ni ñooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon autorités yi nga xam ne ñoo ko ŋànkoon, doon exploité gaañ ñi, di leen fay salaire bu néew, ba noppi nag di leen liggéeyloo temps bu yaatu, di leen fay loo xam ne lu mu yàgg-yàgg duñu mën a suqeeku. Moom lay wax ni waru mën a nekk le temps que ñoom ñu ngi ci biir société bi, kon war nañ ci mën a bànneexu. Su ko defee ñoom doctrine bii nag nga xam ni ñoom ñoo tuddee seen bopp doctrine liberté wala bokk naturel wala physiocratie wala classique, ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo njëkk a indi ay droit, ñoo njëkk a def, ñoo njëkk a oote wàllu droit naturel. Ñoom dañ ko tuddee ay droit naturel. Ñu ni nit ki naturellement dafa war a am droit yoo xam ni ci nature bi daf ko war a bénéficier wu, dafa war a dund. Kooku moom daf ci ay droit am la bokk. Mu commencé lim, ñu commencé ñoo ni lu demee ne ki liggéey, waruñ xañ kenn liggéey su fekkee nga xam ne bëgg na liggéey te suy liggéey nañ ko jox àqam. Donc ñoom solution bi njëkk a gis pour effacer ko d'abord pauvreté bi nga xam ne mooy circuler seen biir société mooy le travail d'abord, liggéey. Kenn ku nekk dafa war a dem ñaqi, ñu jox ko ñaqam mu tedd. Ñaareel bi mooy xaqu tanaqul. Kooku dafa am lu muy inspiré, parce que xaqu tanaqul mooy devoir de déplacement. De déplacement dafa am lu arab di wax mafhumul mantuq. Mafhumul mantuq mooy li ñuy dégg ci li waa ji wax. Li ñu ciy dégg mooy kon am na ñoo xam ne dañu leen interdit woon pour yenn ñuy dem ci yenn place yi ak di dugg ci yenn oto yi. Loolu lañ ciy dégg. Su fekkee daf ne nit ki dafa war a am droit pour di voyager, di tukki, di déplacer, kon li nga xam ne moom lañ ciy déggee mooy doomu adama kon am na ci ñoo xam ne dañ leen doon xañ àq foo xam ni fu ñu war a éeg ak fu ñu warul éeg ak fu ñu war a dem ak fu ñu warul dem. Ndax moo bokk nañ ci point yi nga xam ne ñoom doctrine bi kaas nañ ko. Lu dem nekk encore iqtinaa tharwa wa tasarruf fiha, bénéficié wu ci wàllu richesse bi nga xam ne mooy dox ci dëkk bi ak def ci def defe ko ni mu la neexee. Donc kooku itam dafay wane ni kon dañ leen daan tënk ci yi nga xam ne moom la ñuy am droit ak yu ñu dul am droit. Ndey ñi ngi oote nee nañ daal nit ki dafa war a am koom ci kii recherche bi, pays alu réew mi, ñoom dañ ci am droit war ci bénéficier wu, mais en même temps dañ ci war a def lu leen ci neex sans ñu conditionner leen. Waaw, ñoom ba tey ñoom ñoo ekkiti woon benn symbole wala boog slogan boo xam ne mooy daahu yamur wa daahu yamal, laisser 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 passer, laisser faire. Laisser passer, bàyyi ko mu dem, laisser faire, bàyyi ko mu liggéey. Donc ñaari expression yooyu yi muy wane mooy kon liggéey bi, bon, dañ leen ci doon koñe ba mënuñ cee jàll, ñu fàkkal leen yoon, mais en même temps liggéey kii bi do bénéfice bi dañu ko. Ñoom ñaari slogan yooyu la ñu yoroon: laisser passer, laisser faire. Su ko defee nga gis nag suñ ko waxoon ñaar lañ moo nekkoon seen objectif, moo di ci wàllu économie bi nañ bàyyi nit ñi ñu libre jéem a liggéey, waaye ak ci wàllu politique bi aussi, politique bi buñ ci koñe kenn, nañ leen bàyyi ñu kii. Su ko defee lii moo nekk idée générale bi nga xamee ni kii boobu, maanaam doctrine boobu sos na. Bon, nga gis ni moom lañ ki ci njëkk a jël, wax nañ ko léegi, mooy François Quesnay, moom moo ko créé woon.
Juddu woon 1694, yaa ngi gis, 1694 de 1798. Mi ngoog. Léegi muy deuxième personne bi ma jël ci ñooñu. Jël naa ci encore Adam Smith. Adam Smith aussi moom it mi ngi bokk ci personnalité yi nga xam ne ñu ngi bokk ci doctrine bi. Moom mi ngi juddu 1723, mi ngi dee 1790. Donc moom mi ngi juddoo Scotland. Scotland fa la juddoo. Moom li nga xam ne mooy spécialité am mooy philosophie la defoon. Ginnaaw gi def na benn voyage dem France ci année 1766. Bi mu demee nag, bon, am na bind na fa benn livre boo xam ne mi ngi ko tuddee Bahsun fi Tabia wa Asbabu Sarwatil Umam, c'est-à-dire benn recherche ci wàllu nature bi, waaw, ak lan, ak asbabu sarwat ak cause yi nga xam ne mooy tax nation bi war a mën a am alalam. Donc suñ ne bahs fi tabia, nañ xool ci wàllu nature bi. Moom dafa gëm ci wàllu nature, kon doomu adama naturellement war na mën a bénéficier ci nature bi. Moo tax bokk na ci idées yi nga xam ne gis nañ ko léegi, ñu ne naturellement waaye dafa gën a war a bénéfice ci loo xam ni pays boo ko moom, nature bi moom moo ko jox. Deuxièmement encore, dañoo war a xoolaat recherche bi nga xam ne moo nekk ci nation bi, nan lañ koy séddalee ak naka lañ koy tourner. Mu nekk ay idées yoo xam ne vraiment idées yu rafet la ci commencement bi. Moom nag bi muy def téeram bii nga xam ne mi ngi ko tuddee Bahs fi Tabia, def recherche ci wàllu nature bi ak cause yi nga xam ni moo war a aju ci recherche su nation bi, def na moom mi diire na ci 12 ans yoo xam ne ci benn livre bi, 12 ans yoo xam ni mi ngi ci def ay recherche. Voilà, 12 ans ci dundam. Ndax soo xoolee mi ngi commencé bind téere bi ci 1764, mais bi mu koy publier mi ngi nekk 1776. Donc soo xoolee diggante bi 12 ans la yoo xam ni mi ngi woon rek ci seet naka lay génnee téere bi ak naka lay amee njëriñ ak naka la ko nit ñi di recevoir. Ginnaaw gi nag bi livre bi génnee, nekk na loo xam ne livre bi lancé na ko, jóg tox na nag ak moom. Livre bi tax na yóbbu na ko ci ñaari université, yóbbu na ko ci université Oxford, waaw, ak Glasgow. Oxford ak Glasgow, yaa ngi gis, yooyu ñu nga ca Amérique. Bon, yóbbu na leen fa, présenté ko fa, ba finalement sax ci Glasgow jël nañ ko fa mu nekkoon professeur boo xam ni désigné woon nañ ko fa comme professeur université, mu fay jàngale. Ndax idée yu am solo ak ay sciences yu extraordinaire moom la tenir ci kii bi. Jël naa ci quelques exemples nag ci yi nga xam ne moom la def ci téere bi. Lu demee ne ki naat Smith moom indi na ci ay principe am yu am solo. Bu njëkk bi mu ne qiimatu shay ala qadri ma buzila fihi min al amal. Nee na daal li valoriser mbir mi ngi aju ci liñ ci def ci effort ci wàllu liggéey. Nee na daal effort daal mooy jaay boppam. Liggéey bu nekk prix mi ngi tolloog la nga xam ne moom lañ ci sonn ci bañ koy liggéey. Loolu d'accord na ci. Su ko defee lu nekk ak valeur am, lu nekk ak valeur am. Loo xam ne war na liggéey, sonn nga ci lool, war nga ko jaayee lu cher. Loo xam ne taxul nga sonn ci, jar nga ci koñe doomu aadama yi. Façon boobu mu nekk qiimatu shay, muy valeur benn affaire, ala qadri ma buzila fihi min al amal, selon li nga xam ne moom la ci fournir ci énergie ak xalaatam ak yooyu. Waaw, c'est-à-dire kooku li mu bëgg a wane kon mooy nañuy valoriser mbir yi encore, nañuy évaluer li nga xam ne mooy marchandise bi, buñ exploiter doomu aadama yi. Doomu aadama su fekkee nga xam ne lii sonn na ci lool, nañ ko jënd ak prix. Lii su fekkee nga xam ne sonn na lool ci lii mu def nii, nañ ko fay prix. Mi ngi commencé donc di wane ni buñ saax-saaxee affaire yi, liggéeyloo doomu aadama ba mu dee, bàyyi mu jàll. Yaa ngi gis doomu aadama bay gerteem, mu war a nekk pot 1500 ci biti, nga koy jaay jëndee 200 francs, kooku tooñ la. Loolu lay wax ni dañ valeur les efforts selon valeur marchandise bi, selon les efforts lañ ca fournir ci affaire, moom moo ko war a mën a justifier. Muy benn idée boo xam ne bu am solo la, boo xam ne man frappé na ma. Ñaareel bi mu ne sarwatul umam naajimatun anil amal. Nee na nation bu bëgg a développer, nee na foog ñu jéem a ñuux ña fa nekk ci liggéey, nañ jéem a liggéey, nañ jéem a fournir ay effort pour doomu aadama yi xam am fu ñu liggéeyee. Suñu amee fu ñu liggéeyee rek, su ñëpp di liggéey rek, léegi tey nation bi buur. Mais su fekkee tuutee liggéey, bon, exploitation rek moom mooy bëri.
Ba muy deuxième. Troisièmement, muy taqsimul amal istixdaamul alat yuzidul intaaj. Nee na séddale métier yi, nee na métier yi soo ko séddalee, yaa ngi gis, bañ ko chargé deux personnes, lu 10 nit war a liggéey jox ko 10 nit, lu 20 nit liggéey jox ko 20 nit. Mais waroo utiliser deux personnes ci ñu war a liggéey foo xam ni 10 personnes fa waroon liggéey, ndax nga gën a mën a bénéficier. Loolu dafay tardé réew. Loolu lay wax ni ñu séddale taqsimul amal, nañuy séddale métier yi, waaye wastixdaamul alat, te it nañuy jëfandikoo machine yi. Bu ñu em rek ci maanaam ni ñu tuddee manuel, li ñu tuddee main d'œuvre, non, ne mais nañ ciy dugal ay machine, nañ jéem a seet luy développé loo xam ne dañ ciy dugal machine. Nee na loolu yuzidul intaaj, moom it na indi résultat bu positif bu ci biir réew. Kooku it idée bu am solo la. Mu ne nag al munafasa lazima, nee na concurrence mënul ñàkk, concurrence nee na mënul ñàkk, wala ti tuxarirul iqtisaad. Nee na concurrence moo mën a libérer économie. Économie mënul dem su fekkee concurrence amu fa. Il faut fi nga xamee ni kii su ñëwee di jaay kaani, keneen ku bëgg a jaay kaani ubbi leen ko marché bi mu jaay kaani, kii di jaay suukar ubbi leen ñi ci des ñu ubbi kii. Su fekkee concurrence am na rek, da ngay gis ni nee na moom li mu gis ci la économie bi di libéré, nga xam ni doomu aadama bi su mënul li jënd, su bëggul jënd li jënd lee, su bëggul jënd lee jënd lee. Kooku it vraiment muy idée boo xam ni mi ngi bëgg a ubbil ñi nga xamee ni amuñ benn prix bi war a mën a dund ci gaieté, ci tranquillité. Bon, bu am na nee na an nuquud adaatu tabaadul. Nee na xaalis bi nañ ko def mu ne xaalis nañ ko def mooy élément bi nga xamee ni moom lañu mooy échange, nañ ko def muy échange. Ndax bu njëkk, xam nga ni ngeen ko xamee, système troc moom moo bëri woon. Système troc moo bëri woon, te système troc toujours baadoolo bi moom moo ciy dee. Système troc mooy lu dem ni nga indi sa kilo ceeb, bon, kii indi litre soowam, bon, ngeen weccoo ko. Da ngay gis ne toujours am na koy perte, kii indi lii, kii indi ñaari muntaj, muntaj fi muntaj, maanaam kii indi yàpp, kii indi jën, ngeen weccoo. Loolu mooy système troc. Mais nag mu ne nag non, moom li mu gis mooy ñu jël pièce, jël argent bi di ko jënd di ko jaayee, mooy li nga xam ne gis na ni moom mooy li gën a kii. Mu ne nag su ko defee wa si'ru yartafi'u bil idaafa. Nee na su ko defee prix dafay yokk selon ni nga xam ne doomu aadama bi noonu la ko soigné. Su ko defee su fekkee xaalis la, da ngay gis ni kii mën naa jaay jën, kële jaay jën, mais ki nga xamee ni mi ngi jaay jën woo xam ni yokk am na lu mu ca yokk, maanaam jën wi nga xam ne jënd nga ko ba noppi waas ko, ba noppi daggat ko, ba noppi raxas ko, du bokk bi nga xam ne moom nga jaay tëll. Moo tax mu ne prix daal dafay yokk selon li nga xam ne moom lañ roofaat ci la nga xam ne moom la ñuy jaay, te loolu c'est logique. Mu ne nag la xadaadata fi iqtidaa'il fawaid ani duyun. Fii nag moom laa gis ne contre naa ko. Nee na daal moom gisul aay ci vraiment ñuy jël njëriñ ci bor ba lebal nit ki mu fayee ko tegal ci leneen. Nee na loolu métier la. Waaw, moo gisul mooy xeetu banque yeeg yooyu quoi. Voilà, léegi moom gisul ni loolu ay na, parce que li l'essentiel faj aajo la. Waaye man kooku moom ànduma ci ak moom, d'accord, parce que man jullit laa. Su ko defee ñu ñëw ci jeexal. Mu ne nag li nga xamee ni moom mooy huwa allazi rabata bayna rafahiya wa bayna al hajmul kulli. Nee na li nga xam ni mooy takke diggante, mën nañ ko tuddee bien-être individuel, waaw, ak li nga xam ni moom mooy suñ ko xoolee ak entre la taille totale, yaa ngi gis kooku, ak population bi, yooyu dañ ko war a natt pour nit ki mën a dund ci stabilité. C'est-à-dire dañoo war a xool bien-être nit ki, maanaam valeur am ak qualité am, ba noppi ñëw natt si taille bi nga xamee ni moom moo taille totale bi nga xamee ni moo am ci réew mi. Nañ seet budget bi, seet li nga xam ne ni mooy salaire yi nga xam ne moo war a convenable ak ñoom. Yaa ngi gis ñu jëm leen dëppale, xool nombre habitants yi. Su ko defee lu ñëw war nañu xool su fekkee nga xam ni réew mi ñu ngi jël, maanaam ci wàllu njàngal mi, ñu ne ñu ngi jël, ñu ngi ciy jël, dañuy xool nombre doomu aadama yi liñ soxla, yaa ngi gis, ak li nga xam ne moo fi nekk ci alal, Ñu jéem a fexe ba kenn ku nekk gis ci sa bopp. Loolu moom aussi lu am solo la. Ñu jéem a fexe ba boole nit ki dund dund bu baax, boole kook natt ko ci li nga xam ne moom moo fi ne. Yaa ngi gis, ba noppi natt ko ci nombre population bi, kon ñàkk mun naa wàññeeku. Suñu xoolee ni ah, Sénégal kat mi ngi bénéficié wu maanaam 500 milliards par an. Ñu ne peuple bi ñaata lañ? Ñu ne ah, peuple bi kat ñu ngi nekk 16 millions. Kooku war nañ mën a fournir ay travaux yoo xam ni kenn ku nekk war na mën a coppati foofu. Yaa ngi gis, ba war a mën a am luy dund te doo sonn. Mu nekk ay idées yoo xam ne yu extraordinaire la. Su ko defee kii man kii Smith, Adam Smith, idéem la. Su ko defee nga gis ni nag moom bi mu indee yi idée nag, vraiment mu nekk lu bees peq ci terrain bi, terrain européen bi. Moo tax moom lañ compté comme mu nekk entre guillemets, wala ba xaw ma nu ñu koy waxee, diggante ñi ko jiitu woon ak moom. Maanaam bi li fi doon daw ba egsi ci moom ak li ko commencé moom jëm ci kanam, moom daanaka moo nekk lu ñu tuddee hamzatul wasl. Hamzatul wasl, xaw ma nu ñu koy waxee, mooy hamzatul wasl mooy digale bi, mooy digale bi, waaw. Hamzatul wasl mooy faysal bayna asri sabaqahu wa asrin yalihi. Moom daal en tout cas moo séparé digganteem ak la passé woon. Bi mu ñëwee moom taxaw na indi changement yu bëri yoo xam ni kii ci jamonoom, xam ngeen ci lañ libéré Amérique en même temps ci ay idéem. Macha Allah, mu nekk loo xam ne nag lu am solo la. Donc kon su fekkee nga xam ni fan yii passé li ñu doon waxtaanee ak ñàkk ni mu méttee woon, ak waa européens yi li ñu tëjoon ci wàllu ñàkk, ak ñi nga xam ne pauvre la ñu woon, waaw, ak aussi niñ tel woon, su liy juddoo da ngay gis ne avantage commencé naa judd. Kon ñoom ñaar ñii laa jël gum. Su subaa ak jàmm ak salaam, incha Allah, ñu jëlaat ñaar wala ñett ci ñi nga xam ñoo bokk ci fii, wala ñu jël ci ñeent. Su ko defee su la neexee ñu tëj ko duggaat feneen, wala ñu continuer jëlaat ci ñeneen. En tout cas lii moo nekkoon tey leçon tey bi. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.